Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan Yàlla sunu boroom mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, tey yóbbal ak suba bi dañ koy jëmale ba tey ci wàllu asaka. Xam ngeen ne asaka, bu fekkee danga bëgg sa alal am sécurité, dee ko génne asaka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: xasinu amwaalakum bis sakaati. Kon génne asaka day tax sa alal am sécurité. Boo dee wut ab gardien, boo dee wut ku lay sàmmal sa kër, lépp loo man di def, na nga génne asaka ba noppi soog di ko wut. Asaka itam day laabal sa ngëm ba mu set, set sa ngëm, defar ko ba mu jekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na génne asaka day laabal ngëm, setal ko ba mu sell. Kon nag jullit bu nekk, alal ju ko Yàlla wërsëgal, na am ne àq Yàlla sunu boroom a nga ca. Moo tax Yàlla nee na: wa aatoo xaqahu yawma asaadihi. Yéen ñi nga xamee ne da ngeen di bay, saa bu ñoree ba ngeen di récolter rek, na ngeen ko génne asaka. La ca des nag, Yàlla sunu boroom nee na: wala tusrifu, bu leen ko yàq de, ndax innahu la yuhibbul musrifin. Yàlla sunu boroom soxlawul kenn koo xam ne day yàq alalam. Ginnaaw nag ba nga amee nisaab ba mu am at ci yow, muy atte yiñ doon wax démb, fekk nag xaalis day am at ci yow nga soog koo génne. Bu fekkee wurus la nag, boo ko gasee tey tey ba am ca nisaab rek, danga koy daldi génne asaka. Foofu moom mbay ñooy yem. Waaye bu fekkee ne nag wurus woo jënd la di ko denc, bu boobaa bu amee at ci sa loxo te am nisaab, wala nga am jeneen alal joo ko booleel mu mat nisaab, bu boobaa danga koy génnee asaka. Waaye jigéen ji nga xam ne dafa jënd or, lu mu bari bari takkaayam la, moom du ko génne asaka. Waaye bu fekkee góor la, bu yoree or lu mu bari bari, moom waru ko woon muy jënd or di ko takk wala di ko denc. Bu boobaa bu matee nisaab da koy génne asaka. Bu matul te mu am jeneen alal joo xam ne bu ko booleek moom mu mat nisaab, da koy génne ala asaka. Ndax góor takk ay seeni or ak i lami or da ko warul. Kon bu ko jëndee rek da koy génne asaka. Jigéen ji itam, bu fekkee ne dafa am ab jàngam wala am sëtam doomam ne kii daal damay jënd or denc ko, saa buy sëyi ma jox ko ko, bu boobaa bu matee nisaab da koy génne asaka. Waaye jëmmi li muy takk moom du ko génne asaka. Bu fekkee itam or ba dafa dammatoo, mu garde ko fa rek, mu doon lu bari, defaratu ko, jubluwu ci, dence ko alalam daal la ko defe comme or la, bu boobaa it da koy génne asaka. Asaka nag, boo bëggee xam niñ koy séddalee, comme am nga nisaab, lépp loo am ci alal danga koy diviser par 40. Maanaam tey boo jëlan 1000 francs nga séddale ko 40 nit, ku nekk 5 dërëm lay am. Boo jëlan 500 000 nga séddale ko 40 nit, ku nekk 12 500 lay am. Bu fekkan danga jël 1 million nga séddale ko 40 nit, ku nekk 25 000 lay am. Wala am na beneen nattale it boo ko mën a séddalee, muy da ngay jël 200 yi nga séddale ko 10 nit, kon ku nekk 20 lay am. Nga teggi benn 20 booba nag nga séddale ko ñeent, muy rubol usru. Kon bu boobaa 5 dërëm moom ngay dese. Boo amee 200 nga séddale ko 10 nit, Nga teggi benn cër booba nag, nga séddale ko ñeent, bu boobaa juróoma ciy des. Noonu it dinañ ko nattalee ci asaka. Asaka daal war na bépp ab jullit, te day sécuriser alal ji, da koy aar, sange ko bam ne kekk moom asaka. Te it àq Yàlla la, comme ni ko laaye ji waxe: wa Aatu xaqahu yawma asaadihi. Saa boo góobee rek na nga génne asaka. Képp koo xam ne daal am nga nisaab nga denc ko paren ba déwén, danga koy génne asaka. Bu fekkee ne nag la nga am matul nisaab, am nga tey 100,000, ñu lebalaat la yeneen 100,000 muy 1 million, am nga nisaab, waaye bu boobaa doo ko daal di génne ndax amoo woon nisaab bi at mi matee. Léegi bis bañ la joxee yeneen 100,000 yi mooy fekk yooyu muy 1 million, ci ngay daal di nag compter ba mu dellu si ca déwén sa. Bu ko fa fekkee te mat nisaab, nga daal di génne asaka. Yal nan Yàlla defal jàmmi àdduna, yal nan Yàlla defal jàmmi àllaaxira ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidil awwalina wal axirina alladi lam yuxlaq mislahu bik. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay, Tuuba Kër Mbay Fall.